Wax Sénégalais dégg ko, waaye boo gisee le roi, gis ni confiant mi ngi ci moom, waaye gis ni entraînement physique bu baax mi ngi ci moom, waaye gis ni le 5 préparé na ko, waaye tamit aussi di ci xaar li nga xamante ni mooy ndam. Mi ngi noonu, le roi mi ngi noonu, le roi des arènes Modou Lo mi ngi noonu, ndeysaan. Ndeysaan, le roi des arènes Modou Lo mi ngi noonu, ngeen jàkkaarloo mbokk yi, muy préparé bis bu am solo. Mi ngi noonu, micro central baa ngi noonu, micro central baa ngi noonu.
Ñu commencé waxtaan bi, dafa guddi, dafa guddi, ñu leen bëgg a téléphone yi waa. Animé nañ li ñu ne presse bi moom moo ko moom. Nañ leen may ñu déglu question may la presse. Mais dama leen di ñaan nag.
Non, demul. Baaful bi laa ko bëgg a teg.
Yaa ci.
Waay dara la. Yaa ngi jàmm ah. Borom Tuuba mooy nii, borom Tuuba. Ah boy, ah kaay kaay. Demal, demal, demal.
Baaful bi laa bëggoon defe ni bu amee son ma teg sama micro bi. Baaful bi baaxul sëñ bi.
Waxul foofu. Nu fen lee moo fay kon.
Mais bu doon wax mooy dàq quoi.
Micro bi waxul waay waay waay.
Amidou, maa ngi nii. Aw ma son de.
Ah.
Su ma nekk son bi baaxul, son bi baaxul, micro bi baaxul.
Waaw, loolu moom combat bu ñëw rek gars yi dañ naan bii nga ñu des.
Xam nga dem baaxul, baaxul.
Parce que ku ñëw rek ñu ni bii nga ñu dese, dañuy wax combat yëpp combat.
Sa Thiès mbër la comme mbër ay morom yu fi jaar. Ba tax na dañ daan préparé comme daan préparé combat yu mujj rek. Du ay combat bu ndax ci man wala ay combat bu gën a métti, non non. Combat la comme combat yi passé. Maa ngi prêt, ni ma war a pare, am ko samay mbokk ak samay xarit, samay am jàmm. Incha Allah ñu fas yéene jëm le 5, ñaan Yàlla may ñu ndam, incha Allah. Loolu wax ñu xam.
La rek le 5 soretul. Loolu wax force ak masse bokkul, chaque fois moo ko te le 5 soretul, incha Allah dina leer bu soobee Yàlla, incha Allah.
Man nangu naa ne Modou Lo est plus technique, mais nangu naa ne aussi Sa Thiès est plus rapide, ndax la rapidité moom lay gagné combat yu bari.
Non, mënu maa gën a gaaw. Non, loolu c'est pas possible, mënu maa gën a gaaw. Non, dafa mënul rek. Waaw, c'est léegi ñu daan bëri la rek ak man moom gënuma gaaw.
Beneen affaire bu mu seetlu ngemb moo la.
Ah, loolu moom saa yi ñu leen bëri la, bii benn adversaire la, Modou Lo la, musul bëri Modou Lo, c'est la première fois mu bëri man ba nga yegg, incha Allah soreetul kay bu si yeggee du ci def dara, incha Allah. Non, bu soobee Yàlla. Non, bokkul, bii ak yooyu bokkul vraiment. Non, bokkul rek, da nga ne Modou wax yeneen moo ah bokkul.
Ñu ngi lay nuyu di la félicité.
Da
nga wàññi sa poids, lu tax da nga bëgg
Loolu yow yaa gis loolu rek, ni muy mujjee bokkul, parce que xam nga boo ñëwee dernier jour yi, contact yu intense yi mu ngi ànd ak xam nga yenn volume yi. Moo tax chaque fois mbër bu bëree poids da ngay gis dernier jour yi mën na ko wàññi tuuti, mais dañ ko wàññi ko vraiment.
Ay flanc combat bi yëpp ay flanc lay jaar.
Wax rek parce que am na bu ne buy jaar ci flanc gauche ak droite bi am na bu ne te lépp am mu ci liggéey vraiment, amul lu jaaxle ci moom.
Dimanche boobu Modou Lo la ñuy gis.
Modou Lo dañu daan ko sax ngor, fulla, fayda, jom, indi li mu indi, def li ñu def, indi ndam li Parcelles, incha Allah, bu soobee Yàlla. Aha. Rek ñu daan ko jël bu rek, incha Allah. Li ma ko wax rek, loolu laa gëm te ci loolu laa nekk. Bu taxawee xeex moo duma ko, suñu bëree ma daan ko, loolu laa gëm, incha Allah. Loolu laa ko soxla. Waaw, non, ça va, ah. Pare comme ni nga préparé rek, état d'esprit bu baax, xam nga comme ni wax bis bu nekk am nañ bis bu nekk bis laa jaaxal vraiment te ñu xam nga je suis à l'aise daal, vraiment je suis à l'aise pour l'instant.
Mais dama gis ne da nga yombal combat bi, nga am adversaire bu mel ni Sa Thiès dugg fa ñaari yoon.
Yow yaa foog loolu. Combat bu ñu yombal, bu ñu ko préparation bu jaar yoon, dugg ci mën di fa def ci ay coono, amul combat bu ñu yombal parce que combat bu yomb amul. Waaye incha Allah gëm nañu li ñu liggéey, ñu ñaan ndam bi yomb, incha Allah. Non, loolu moom du dëgg, wallaahi azim, du wax ci jàppe bi mu naan benn façon rek moom mu jàppe ko loolu mu wax dëgg Yàlla ñun am na yoo xam ne du suma habitude vraiment. Voilà. Mais nag vraiment di kontaan encore rek, di nuyu supporters yi bu baax a baax a baax, di leen wax ngeen préparé bu baax dimanche comme ni nga am defee say soo teel a añ teel dem stade, xam nga ñu dem daan Sa Thiès, incha Allah indi ko Parcelles. Kontaan seen bu baax, comme d'habitude nag, ah, non violence, xam nga jaar suñu yoon bu ñu wax ko ñu jaar dem supporter suñu mbër, ñëw indi ndam bi, incha Allah, Parcelles vraiment.